Famille lañ Ñoo bokk quoi.
Te moo war a génn si.
Te lii ñuy def rek, lii ñuy def nii, yëfi àdduna la. Te àdduna moom dafa am ko moom. Te ki ko moom moo ëpp personnalité ñëpp, ki ko moom moo gën a maandu ñëpp, ki ko moom am na patience. Day xaar rek moom. Ah kon comme que ñun xamuñu kañ la ak fan la ak naka la, te xamuñu àq yi, moo tax na ñuy rafetal lépp te ànd. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Tey fekki na baayam coon coon, nga xam ne ku ne xam na fi mu teg moom, bëgg gi mu ko bëgg ak fi mu ko teg. Ma xam ci dara nag, di masawu nag jaaga bu baax. Bi coon génnee àdduna ba léegi, man ak jaaga gisante wuñu. Waaw, man mënu moo loolu leneen la, xëy na nag tey ngeen ko mën a xam. Mais bi coon génnee àdduna, dëju coon bi nu taxawee man ak moom, mu ne ma bi nga waxee coon ba pare téléphone noonu, mu toogee wax ak yow ba pare, noonu la coon demee. Keroog laa gëj a gis jaaga. Barke yonent Yàlla wax na yeneen yëpp téléphone rek la ñuy jokkoo, mënu ma ko xool. Waaw, loolu la quoi.
Lan ngay xelal sa rakk Wally Ballago Seck, ndax ñëpp xam nañu diggante?
Ah non, moom da koy gérer, da koy gérer. Moom rakk la, doom la, saa yi toll nii bu dee ci wàllu direct la, mooy taaw jamono ji, war na mën a gérer lu bari, reculer, toog xoolaat, xam ni àdduna moom Yàlla bu la fi wàccee, fexe ba 17 millions sénégalais, Yàlla dimbali la ba àdduna bépp xam la, dafa am nooy taxawee, te moom xam na ko, dina ko taxawee. Suma rakk la, suma doom la, te yii day gën a xàlli yoonu dëgg gi. Lii mooy gën a xàlli yoonu dëgg gi, parce que moom ci dëgg rek lañ àndee. Moom laa àndee ak baayam, moom laa àndee ak waajuram, te dëgg googu tey moom indi fii. Aw ma kersa ñëw fii. Ah, Yàlla na Yàlla yërëm moomi Seck, ay njabootam Yàlla teg ci ñoom loxo. Kiné Diouf Diaga, Yàlla jox ko xolu muñ, parce que Diaga moom mook coon dañu jaar ci yoon yu doy waar. Maanaam carrière Thione Seck ak Diaga ak njabootu coon dafa doy waar. Beneen la. Ah, moo tax Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Ah, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Ki ne Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ. Wally Ballago ak rakkam yi yëpp, Yàlla jubale leen seen kanam, dàqal leen bu baax.
Mais am na fu ñu daal Kii di saxal.
seen ginnaaw. Dañu nekk ci dëj. Te comme que dëj lañu ne. Àdduna moom léppay rafet.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Moom tey bi nga xamee ne Yàlla def na kii moomi.
Moomi, waaw.
Yàlla moom ko. Vidéo yi dafa commencé di fuité. Vidéo yi fuité yëpp, yan vidéo ngeen gis?
Ñi daan wax rek ñooy waxaat ba
Non, vidéo yi déedéet, mais vidéo yi mu génne, yi ñu am ci moom. Vidéo yiw lañ am ci moom.
yu Baax rek, waaw.
Yaa ngi dégg, vidéo yu baax. Yaa ngi dégg, kon tey ñëpp war nañoo mën a roy ci moomi dadi bii. Yu du dëgg ba pare, est-ce que xam nga fan la sama yaram dawee man?
Fan la?
Bi doom yi ñëwee si jàkka ji.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg.
Ay doomam.
Tey nag li ñuy wax lenn la, mooy jigéen ñi nga xam ne dañ fi nekk. Parce que tey moom yi kenn mësu ko gis muy wanewu wala muy def ay affaire wala muy nekk ci yenn yi. Du dëgg. Tey jii lii nii tey, comme li ma la wax, bu fekkante ne nit mun na weddi man li may wax, nañ dem ci vidéo yi, parce que koo fi gis mu génn àdduna léegi sa dara na bootul, parce que ñëpp a ngi ci internet bi. Mais tey vidéo yi yiw, vidéo taraanga, vidéo nangam ak nangam, affaire yooyu. Xoola, mun nga bokk ci askan te doo baax, mais bokk ci askan ba nduróog askan bi ba pare. Seen yaay aussi ni mu yaree xale yi, ñëpp war nañ dem gëstu ji ko.
Ndeysaan.
Nan la def ba boole góor ak jigéen, kenn tëwu ko ci. Tey jii li gën a jafe dëgg-dëgg ci Sénégalais yëpp mooy nga boole sa njaboot bu góor ak sa njaboot bu jigéen, nga boole leen yar, ñoom ñëpp yem. Parce que tey seede ci jàkka ji, imam bi nee na ñoom Aliou fii foofu lañ juddoo. Bi ñu nekkee xale ba nekk ma, kenn si ñoom mësta uute jàkka ji.
Ndeysaan.
Te yaayam aussi gis nañ ni mu mel daal. Wax dëgg Yàlla, jaaga moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy jaale moomi, di ko jaale adduna bi yëpp. Comme li ma la wax rek moo ci nekk. Parce que tey njaal mi ñeenti dafa am ñeenti nit yu ko seq. Moo tax dëj bi nekk international, parce que tey bu ko Thione Seck, yaa ngi dégg?
Waaw.
Waly Seck.
Waaw.
Tey jaaga Ndey Faatu jaaga nga tegaat si Bugaan.
Oh.
Ñooñu ñëpp kenn ku ci xewle woon Sénégal riir, muy ñeenti nit seq ko. Kon dëj bi international la daal. Wax dëgg Yàlla, nañ gën a defaruwaat, nañ gën a defaruwaat.
Moo gën quoi.
D'accord.
Te xool bu baax.
Waaw, mais gis nañ ay nit yuy génn ci réseau yi di wax naan lii moo ko daloon, lii moo ko nekkoon yooyu. Est-ce que c'est le moment ñu koy wax ay lii moo nekkoon feebaram ak yooyu noonu? Ki fi jógee ku baax la, jigéen bu sell la. Est-ce que jar nañ ñuy nekk ci réseau yi di wax naan lii moo ko daloon ak lii moo tax mu génn àdduna?
Non, xam nga Sénégal moom benn njuuma la am di ñu jommal te newul ci biir réew mi. Mooy Aadama. Yaa ngi dégg, benn njuuma lañ am ñun, benn njuuma. Xam nga ñenn ñi kenn du leen indi ci ñenn ñi. Xoola li gën a jaadu te gën a kii, xam nga tey dafa xoola li ma gën a jaaxal. Dafa génn def vidéo wax musiba bi muy defaat beneen vidéo bi taxul mu effacé bi njëkk bi. Dafa am ñoo xam ni xoola nit ku yiw du leen jël di leen dugal ci boppam. Parce que tey ma wax la benn affaire. Moom dafa waroon defaruwaat. Ki ëpp problème moo doon wax noonu mooy Adamo. Xam nga ban problème la am? Problème mu gis yaayam. Xoola yow, sa yaay jur la, sonn ci yow, nga jël sa nga bokk ci askanu nit, nga jël sa askan dugal ko ci askanu kaña. Xam nga askanu kaña mooy lan?
Mooy lan?
Foo génn ñu ne dóoral, foo génn rek ñu ne dóoral, fu mu dem ñu duma ko, lu mu wax ñu ne du noonu. Mais ndax loolu war nañ ko def?
Déedéet.
Waxal rek.
Déedéet.
Tey jii yow, tey yow imaginel xale nga, ku la paasaloon nga dem ba Europe di nga tal leneen lu dul loolu.
Bilaay dëgg la.
Mais tey jii xoola lépp loo xam ci lu ñaaw nga wax, lépp loo xam ci lu rafet nga nëbb, di lëyi lëyi am ñu nekk ci internet bi ba pare. Man xam nga la moo ma jaaxal? Jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi perte seen valeur. Ana jigéen di toog si internet di live?
Te mënoon roy ci kii nga xam ne am na moyen yëpp pour wane boppam.
Waaw, mais live ak seet leen jigéen ñi nekk ci internet bi di live, kii live di saaga kii, kii live di delloo kee. Mais loolu fan la am? Wax leen rek, wax leen fan la am. Parce que barki démb booy seet Fouta Tampi ak Nabou Dash.
Nabou Dash. Nañ xool ci lii. Fii lañ mujj ñun ñëpp.
nañ xool ci Nañ xool ci moomi mii. Parce que tey ñaar xuloo bi ñuy xuloo ci kii, nan la tuddati?
Asu Jon.
Asu Jon. Est-ce que baax na? Xoola xal jigéen mun na daanu rek, mun na daanu ndawam dem.
Dëgg la.
Mais dama ne Yàlla sax dafa ne su fekkente ne da ngaa fekk ay nit ñuy def naka su dul noonu, demal indi ñeenti seede. Ñeenti seede yi bal nga koo indi ñu pare ba dem. Kon léegi nan la nit di nekkee ci àdduna di gas yoonu safaraam? Ab ba pare ma wax la benn affaire, Nabou Dash si boobu est-ce que war na mën a wax nit di ko déglu? Parce que daraam nëbbewul, léppam a ngi ci internet bi. Fatou, su ma sañoon Fatou nan lay toppee ci nguur ba léegi munu ci lekk dërëm? Parce que fi mu taxaw baaxul. Su doon man ma ta defaraat sama taxawaay ba pare. Jigéen ñi dañ leen war a dénoncer, jigéen ñi nekk ci dëkk bi pour ñu moytoo mel nii.
Jërëjëf Jimbori.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Waaw, kontaan naa si yéen.
Amiin. Moom mi nag daf doon xale boo xam ne mën naa wax ci moom ay qualité yu bari.
Bismillah.
Parce que qualité bi may jëkk a wax mooy juddoo fi mu war a juddoo, déggal ay waajuram, toog fa nit ku baax fekk ko fa jël ko. Loolu ndamal jigéen la. Toog fa itam sëy ba am fa ak njaboot, Yàlla soxla la jël la, te kenn ku ci nekk xam nañ ci ñun ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla lañuy dellu. Waaye tey boo xoolee tey mbooloo mii fi ne, presse bi ñoom laa koy jëkk a jàll, parce que li tax ma di ko jàll presse bi mooy ki nga xam ne tey moom moo
Que croyant mën ñu def lu dul nangu ndogalu suñu borom, di ñaanal ki fi jógee, Yàlla xeral ko àjjana yi gën a kawe, di jaal Bougane, di jaal la famille de soxna Momy donc Guèye, di jaal Sénégalais yi, parce que gis nañu ñëpp mobilisé wu ci wetu le président Bougane. Mais comme ni ma ko waxee rek, ay croyant lañu, nattu bu ñëwee amuñu beneen pexe lu dul nangu ko. Jërëjëf.
Tey bi nga dégg waxtaanee ki nga xam ne moom moo di Bougane, di sa naataango politique, ban moment, maanaam ban yëg-yëg la am actuellement ci jabaram jooju nga xam ne projet am yëpp ci loxoom la nekkoon, lépp Bougane Gueye Dany, lépp moomi la woon, waaye tamit lépp lu Bougane Gueye taxaw rek moomi def ci daal di dem ba jeex? Ñu bëri nee nañ dafa wéet. Tey bi nga waxee ak moom, lan nga sentir ci moom?
C'est normal, boo xamee Bougane, xam la relation bu mu mës a entretenir ak son épouse, da ngay xam ni wax fa dëgg Yàlla lii dal ni metti na ci ni mu taxawee. Mais boo ko xoolee aussi, gis ni jullit la, malgré mettit bi mi ngi garder sagom, mën wax ak nit ñi, mën aussi nangu jàll yi. Comme ni ma ko waxee rek, mettit moom Ci àdduna fi lan ko fekk, te en tant que croyant mën na ñëw waxtu bu nekk, ndaxte fii dëkkuñu fi, dem fii ñëw rek pour demaat. Donc bu Yàlla indee loolu, li des mooy muñ, muñ bu gën a taaru, te tamit ñaanal ki nga xam ni moo fi jóge jiituñu, Yàlla xeral ko àjjana yu gën a kawe, Yàlla vraiment mu dajeeg njëggal ak yërmande suñu Borom. Loolu moo fi des. Di leen gërëm aussi ci seen taxawaay ni ngeen jàppale seen collègue di le président Bougane.
Naka nga yëgee ni?